Toll mi ngi déglu tafsir di jokkoo ñu muy Serigne Khalifa Lo, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare, di kontaan ci moom ak mboolem aji déglu juy déglu ci foo mën a nekk, moo xam tudd nañ sa tur, moo xam tudd ñu ko. Tey nag ñi ngi ci kaamil bi ba tey, suuratu Tawba. Ñu war a commencé ci yaa ayyuha allazina amanu inna kathiran min al ahbaari war ruhbaani la yakuluuna amwaala annaasi bil baatil. Daal ni yaa ayyuha allazina amanu, ee yéen gaañi nga xam ni gëm ngeen ma, ee yéen gaañi nga xam ni gëm ngeen ma, inna kathiran, naka ñu bare lool, minal ahbaari, ñu bokk ci fóori yi. Waxoon naa leen démb bu ne ahbaar or ak war ruxbaan ak ci làbbe yi, bii ci ruxbaan yahoot yi la, axbaar kilifay nasaraan yi la, ñi nekk ci église ak ñeneen ñu dul ñoom. Nee na ñu bare ci ñoom la yàkuluuna, dañuy lekk amwaala naasi, alali nit ñi, bil baatili, cig neen. Léegi nag buñ ko andee ci ñun jullit ñi, mooy inna kathiran minal ashyaaxi wal axbaari war ruxbaani la yakuluuna amwaala naasi bil baatil. Maanaam ñu bare ci sëriñ si, bu ñu nee sëriñ si, waxuñu ñi koy tuddoo te doon ko, ñi koy tuddoo te duñu moom, ñooñu itam dañuy lekk alali nit ñi, ñu ci bare ci lu dul dëgg. Lekk alali nit ci ger, lekk alali nit ñi ci nax leen seeni pas-pas, lekk alali nit ñi ci seeni bëgg-bëggi bopp. Nga xool nit ki li mu bëgg nga nax ko ca pour lekk alalam. Su boobaa sax day danga ko dencal rek, waaye dangaa yàkkamti te li nga nax nit ki ba lekk ko ci moom dangaa yàkkamti, ndax sa wërsëg la, boo ko naxul woon it Yàlla dana ko jaarale feneen. 10,000 yi nga war a jot tey da nga ci jot, te boo naxee nit ki jot ceet, soo ko naxul woon da nga ci jot, bu Yàlla nee rek da nga ci jot. Kon nag ñu dégg ci ni même ñi nga xam ni ñoo nekk ci société yi, ay directeur de société, ak ñi nga xam ni ñi ngi yor ay place yu nit ñi di soxla di fa dem, ak ci yenn ñenn ñi nga xam ni ay police la nekk, ñi nekk gendarme, ñi nekk ñeneen feneen ak feneen, ñu ci bare dañuy lekk alali nit ñi ci lu dul seen teeyu bakkan. Ñu ci bare nag, waxuñu ñëpp, waaye nag am na ci nag. Su demee ba am ca làbbee rek, na nga xool dana am feneen, comme ci diine la gaa yi di jaare, te loolu dafa nekk lu bare, waaye dafa nekk lu xaraam. Dana jaare ci ger, jaare ci feneen fu mu mën a doon. Boo demee ci yenn place yi nga xam ni nit ñi dañ fay sàkku ay këyit, bëgg a sàkku passeport, ñi sàkku leneen, ñi sàkku leen, bunt yu baree bare yu nit ñi di soxla rek, am na ñu fa ferank laayu di fa xaar ña soxla pour bu ñëwee pour ñu lekk seen alal ci wàllu ger. Loolu lépp dafa xaraam, day dugg ci laay ji. Waaye daal bu dee dañoo yem ci lii rek, dañ naan daal inna kathiran, naka ñu bare, minal axbaar yu bokk ci fuur yi, war roxbaane ak ca labbee, ñu ci gën a bare la yàquloona, daneen lekk. Xoola alxuraan bu nee ñu bare rek, kon am na ñu néew ñu dul lekk alali nit ñi ci naxe. La yàquloona amwaala naasi bil baatil, ci neen. Wa yasuddoona, ñuy dëdduloo nit ñi bu ñu paree, an sabilillahi, wëlif di leen jaarloo ci yoonu Yàlla. Bu ñu paree fexe ba sànk nit ñi ba du nu nag topp sunu borom. Wallazina, gaaña nga xam ne ngi ci jeneen wax, yekk ni zona, dañuy ndàmb, dañuy ndàmb mooy dañuy denc Azahaba wurus wa. Firi bu amee liif ak laam, dañ ne baat bu amee liif ak laam ci grammaire, maanaam firi ma day am dàkkental. Kon danga naan yaknizuuna ña ngay ndàmbu azahaba wurus wa, wal fiddata ak xaalis ba, wala yunfiquunaha te duñu dépassé wurus waa xaalis boobee fii sabilillahi ci yoonu sunu borom. Fa bashirhum, na nga leen xamal yow yonent bi ni loolee ñuy def am nañ ca bi asaabin ci mbugal alimin bu di bu ñu mettita. Kon ba tey ñiy denc wurus ak xaalis la wax, waaye nag ñii ci jamono ji mooy ñi nga xam ni ñi ngi jël seen xaalis ubbi ay compte def ko ca. Loolu kenn terewu ko, waaye buñ koy décompter nañ ko def ci yoonu Yàlla. Ñi nga xam ne nag ubbi nañu compte yi denc ci xaalis te xaalis boobee duñ ko def dara ci yoonu Yàlla, ñooñu ba tey ñi ngi naan fa basirhum, na nga leen xamal ni loolee ñu def, na nga leen ca xamal ni daan ca jële, amee nañu, nekk nañu bi asaabin ci mbugal alimin bu di bu ñu mettital. Dama daan wax ni kenn terewul nga ubbi compte, mais bu mu tee nga compter ñi nga war a compter, tey compter ca compte ba di leen jox. Ubbi compte bu mu tee nga compter ñi nga war a compter, di décompter ca compte ba, di compter di leen jox. Ndax boo ubbee compte te compter woo kenn ngir compte ba, bis dana ñëw nu décompter compte ba, compter la nga compter woon def ko ca compte ba, ñu compter ña ca war a am, compter lañ ca war a am, ñu compter ko jox leen ko, ñoom it ñu compter ko def ko ci seen poos, te amaana dootuñu la compter. Muy wax joo xam ne nag bëgg naa ñu def ci jàngat bu baax a baax. Te mu ni inna lazina naka gaañi nga xam ni, wala si na gaaña nga xam ni mubtada yaknizuuna ña ngay ndàmbu, ndàmbu la ko mag ñi wax, denc azahaba wurus wa, wal fiddata ak xaalis ba, wala yunfiquuna, terewul ku denc de. Ah kay, mën ngaa ubbi koon, waaye nag ñoom bañ ko ubbee ba tey teewul wala yunfiquuna haa, duñu dépassé compte ba, duñu dépassé xaalis ba fii sabilillahi ci yoonu Yàlla, duñu joxe asaka, duñu dimbali kenn. Ñooñu fa bashirhum, na nga leen xamal. Bu bashir, baatu bashir bégle lay firi, waaye nag mbugal kenn du ci béglee kenn, kon xamal lay firi. Fa bashirhum, na nga leen xamal bi asaabin ci mbugal alimin bu du ñu mettital. Kañ la mbugal ma? Mu ni yow ma mooy bis ba nga xam ne yuxmaa déef na ruyal alayha ci alal jooje fii naari jahanama, ci biir safaraw jahanama. Suñ ko ruyalee alal jooju ba mu ruy, fa tokkuwaa deef na ñaas, deef na lakk, deef na ñaase, deef na lakke bihaa ca alal jooju. Lan lañuy ñaas? Deef na ñaas jibaahu hum, mooy naay bu fayil ji. Deef na ñaas jibaahu hum seen jëya, ñu ñaas ko ca alal ja, wa junubuhum ak seen wet yooyee, wa zuhuruhum ak seen gannaaw yooyee, seen ñu ñaas leen ci, ñu leen haasa ruyel gi ñu ruyel alal ji di leen ci ñaas, maa mooy fayuk la nga xam ni kon kanastum ndàmboon ngeen ko li anfusikum ñeel seen bopp. Tey nag fa suuxoo mos leen maa payuk alal ja nga xam ne kuntum nekkoon ngeen takk ne zona doon ko ubbi ay compte di ko compter di ko ca def, te du ngeen ca compter di jox kenn. Mos leen, mos leen ko tey. Loolu mooy fay te mooy mbugal moom. Mu ne inna iddata shuhuuri, naka limu weer ya, indallaahi fa Yàlla, 12 fukk la ak ñaar, Shahran ci ay weer. Fii kitaabillaahi, ca dogal sunu boroom ba mu ko dogal ci biir lawhul mahfuus. Yàlla loolu la dogal ci def 12 weer muy am at. Su ko defee limu bis yi ci at mu nekk 12 weer, at mi boo ko xoolee day nekk 355. Léeg-léeg mu nekk, bu dee danga koo xool ci atu shamsiya, mu nekk 365. Da ngi noonu. Su ko defee nag, kon boo ko yoree ba at mi ñëw, alal ji nga ciy yaxantu, mooy di ci commerce wala yu demee noonu, ba at mi ñëw war ngaa xool noo ca def ca asaka ji. Danañ ci ñëw ca kanam. Yow ma mooy bis ba nga xam ni xalaxa bind na mu moom Yàlla asamawaati asamaani juróom-ñaar wal arda ak suuf sax sa di juróom-ñaar. Min ha tukki na ca weer yooyu arbaatu ñeenti weer yoo xam ni xurumun dañ koo ormaal, kenn du ca xeex, mooy sul qiadati, sul xujjati ak wal muharram ak rajab. Ñeenti weer yaa ngoog. Sul qiada wala sul qaada, weer woowu mooy diggi tabaski, diggi tabaski ak tabaski ak tamxarit ak ndeyu koor. Weer yii mooy ñeenti weer yi nga xam ne ñoom la Yàlla ormaaloon, araamal ku ci xeex. Su ko defee saalika ormaal googu ko Yàlla ormaal, araamal ko ci xeex boobu, addi jëfe ko, ad diinu mooy diine ji alxayimu ba di aji jub. Kon falaa taslimu, bu leen tooñ anfusakum seen bopp fiihin na ci xeex weer yooyu Yàlla araamal ko ci xeex. Wa qaatiloo, na ngeen xeex almusrikiina yéefari kaafatan mboole seen weer yépp, xeex leen ceeg ñoom yéefari kamaa yu xaatiloonakum, comme nanuy xeex ak yéen kaafatan ci mboole seen ci weer yépp. Yéen ñépp la ñuy xeexal ci weer yépp, kon xeex leen ak ñoom ci weer yépp. Ndaxte dañu daan bàyyi ba nga xam ne weer yi nga xam ne araam nañu ko ci xeex ñëw na, ñu dem di cokkaas jullit yëg di leen mettital, xam ne duñu xeex ci weer yooyu Yàlla araamal. Weer yi Yàlla bàyyi pour ñu xeex ci, bu ñu ñëwee ñu dem toog jàpp seen bopp. Yàlla nag ni comme dañuy def noonu, yéen bu ñu xeexeen ci weer yëpp, xeex leen ak ñoom ci weer yëpp. Waalamoo, te ngeen xam, na ngeen xam ni ànd laa naka Yàlla maal muttaqiina, ànd naag way ragal ñi Yàlla. Ndimbalam, ndimbalu sunu borom ci ñiy ragal Yàlla rek lay ànd. Aay bi mu ñuy bëgg a jàng nag dafa amoon ñun yéefar bu bon bu ñuy wax xalas ci yenn waxi. Moom da daan wax ni weer yi ñu araamal ku ci xeex daganal naa ko, dem leen xeex ci, wax ko yéefar yi, yeexe naa weer aj naa ko, dem leen ngeen xeex ci. Bu weer yi ñu war a xeex ñëwee, léeg-léeg mu ni weer yooyu kat def naa ko léegi muy weer bu ñu araamal ko ci xeex. Mel na daal moo yor baar bi daal. Aj googu mu naan nag, mu daan wax naan aj naa weer wi, weer wi weeru ñi ngi ci weeru diggiw tabaski la nekk, Yàlla xaraamal na ko ci xeex ak tabaski ak tamxarit ak ndeykoor. Moom mu weer yooyu yépp léeg-léeg da daan wax ni dem leen xeexi ci, aj naa araam gi, araam gi yeexal naa ko ba ci kanam. Alxuraan na nag innama nasibu, xamal ni yeexe googu muy yeexe weer wi naan aj naa ko, ziyaadatu ndollent la Fil kufri, ci kéefër gu mu nekk gi mu nekk, day wane ni moom saay-saay la, yéefar la. Loolu day dolli rek ñu saay-saay la, yéefar la, da koy dolli. Te itam yu dallu def na sànk bii ci waxam jooju àll si na gaa ñi nga xam ni kafaroo weddi nañu. Ñoom yu xilloonahu, dañuy daganal yeexe gi aman am at, wa yu xarrimuunahu, léeg-léeg ñu araamal ko aman am at. Bu teyee weer wi ñu ne ara tëbës digg wi ak tabaski wi araam na ci at mi 2009. 2009 bii ñu nekk, bii ñu génne, ñoom bañ ca tolloo dañ ne woon ah tabaski gi, digg wi tabaski bi tam xarit bi moo dara, dem leen xeex ci lii moom araamu ci. Ren 2020 bi tabaski bi digg ñëwee, tabaski ñëw bale nuñ ko defoon, ah dañ ñëwoon araamul nañ ci xeexi. Bi yoon nag ñu daal di ñëw ne tey bi yoon tabas digg bi ak tabaski moom ren araam na. Kon ñoom figiri wuñu fenn. Ñetti ñeenti weer yee daaw bañ ba mu ñëwee dañ ko caa xaraamal, daganal ko ci yeneen weer. Tey jii lañ araamaloon daganal nañ ko ci weer wi, araamalaat ko ci weneen weer ci beneen at. Kon mooy yuxilluunahu aaman wa yuxarrimuunahu aaman. Lan moo tax ñuy def loolu? Def nañ ko li waati u ngir nañu xeeb, nañu dëggaate iddatama limu weer ya nga xam ne xarama araamal na ko allahu yàlla, fa yuxilloo ñuy daganal maa weer ya nga xam ne xarama araamaloon na ko ca xeex allahu yàlla, ñu daganal ko. Zuyina noonu la rafetale lahum ñeel leen, noonu la rafetool lahum ñeel leen. Lan moo rafet ci ñoom? Suu amalihim, seen jëf ju ñaaw jooju tañ defe ni jëf ju rafet. Wallaahu yàlla nag laa yahdi du gindi mukk alxawma nit ña alkaafiriina ña nga xam ni ñooy way weddi ñi. Ah, aaya jiinu jëm beneen wax la, mi ngi wàcc ci yàlla bi mu woowee, bi mu santee yonent bi xare, ñu war a dem xare ji, xare Tabuuk. Xare Tabuuk bi ko yonent bi wootee, gaa yi dañoo das ci am ñoo fen naafiqi dañoo das. Dañoo das mooy dañoo bañ, dañoo arrière, diit diital. Waaw, das mooy loo xam ne dañ la caa, ci wolof dañ la caa bëgg a jëme nga bañ. Diit diital mooy bëgg a dem, bëgg a taxaw. Déng déngi mooy yaa ngi dem waaye waññi koo ngi ci sa xel. Am das, am diit diital, am déng déngal, bokkuñu. Das lii lan la bëgg a jëme nga arrière bañ, yaa ngay arrière, ñi ngi lay ba ngay arrière, kon da ngay das. Diit diital, yaa ngi taxaw demoo dikkoo di xel yaa. Déng déngal, yaa ngi dem waaye sa xel ngi ci bàyyi. Pourtant yëpp alxuraan indi na ko. Fi mu naa wa fi tuxyaanihim yaamahuuna. Waaw, fi tuxyaanihim yaamahuuna. Dégg diitaluñu, dañuy déng déngal, déng déngal lay fi. Waaw, ñoom nag ñi bi leen yonent bi ne dañoo war a xàlle xare ji Tabuuk, fekk lan xa jamono ji tàng na, jamono ji jafe na, mais nag bitti bee tàng, àll bi Waaye kër yi moom neex na ndax mbay yi ñor na, tàndarama yeeg ker yeeg yépp sedd na ci kër gi. Léegi nag ñu war a dem xare ji Tabuk te Tabuk sore. Waaw, gaa yi nañu def, dañoo déng déngal, am ñu diit diital, am ñu das. Waaw, noonu lañ séddali ko. Am na ñu déng déngal, am ñu diit diital, am ñu das. Yàlla ni yaa ayyuhal lazina amanu, ee yéen gaa ñi nga xam ne gëm ngeen, maa molu lakkum moo leen ñeel ba isaa xeela ndeem waxeew na lakkum moo ñeel leen an firoo daw leen ngeen xeexi fii sabilillahi ci yoonu Yàlla, asaaqaltum ngeen diis diislu ilal ardi ci suuf si, lànk bañ a dem xeex. Yàlla ne araditum mooy ndax da ngeen gërëm bil xayaati ci dundu ga adduniyaa ga di aji yiis minal aaxirati ngeen jënde ko pay gu neex ga ca àllaaxira. Pay ga ca jëm xeexi da ngeen koo jënde ker yu sedd yeeg njar yu sedd yeeg fii ci kër gi. Fa mataawul xayaati, fa maa mataawul xayaati, déet xéewalu addi dundu ga, déet xéewalu dundu ga adduniyaa ga di aji jege jeex, te mooy àddina fil aaxirati ci boo ko comparé dund gu neex ga ca àllaaxira, illaa xaliilun lu dul dund gi ci àddina dund gu xeebu gu tuuti gu doy waar lay doon. Illaa tanfiroo mooy yéen su fekkente ni bii ni dangeen a daw, wala bu ngeen dawee bañ a xeexi, yuasibkum dana leen mbugal moom Yàlla asaaban mbugal aliman bu di buñ mettital, wa yastabdil te dana remplacer xaw man ay nit gannaaw ba ngeen deexee xayrakum ñeneen ñu dul yéen. Te itam seen daw googu bañ a xeexe, wala tadurruhu mënu leen caa lor dara ci Yàlla, mun wala tadurruhu mënu leen a lor Yàlla, mënu leen a lor yonent bi ca daw googu ngeen daw xare bi, waxuma laa Yàlla shay'an mënu leen ko cee, mënu leen cee wàññi tus, mënu leen ci dara. Su ngeen xeexiwul itam mënul wàññi Yàlla dara, waxuma laa yonent bi. Te wallaahu Yàlla xadiirun aji man la, aji àttan la, ala kulli shay'in ci lépp lu mën a doon. Bu ngeen xeexiwul lu tax mun ta wàññi Yàlla dara, mun ta waxuma laa yonent bi. Mooy xool leen, illaa tansuruhu faqad nasarahu llah. Preuve bi mooy illaa tansuruhu, bu ngeen demul dimbali ji yonent bi ci xeexile ko, faqad ci dëgg-dëgg nasarahu dimbalee woon na ko allahu Yàlla. Kañ is jamono ba nga xam ne axrajahu génne woon na ko ca Màkka allazina gaaña nga xam ne kafaroo weddi nañu. Kero ba ñu dajee ci daaru natwa waxtaan fa ba d'accord ci kàddu ni yonent bi buy génn nañ ko reyandoo dóorandoo ko, waxambaane xeet wu ne ñu jël ca wenn waxambaane jox ko jaasi, bu yonent bi génne ñu dóorandoo ko mu faatu. Yàlla yebal Jibril, Jibril ñëw ni yonent bi Yàlla nee na gaa yaa ngi lay fexeel, waaye jàngal suuratu Yaasin ba ca fahum laa yubsiruuna ja, mu jàng ko ëf ko ci suuf si sànni leen ko, mu mel na ci ñoom lu kenn xamul, pompe à gaz, ñu tëdd dina la mu jaar ci seen ndong yi ba dem yoonam. Yàlla nee na yéen bu ngeen dimbaliwul yonent bi xeexele ko it, man mi ko dimbali woon keroog ci waxtu woowee ak yeneeni jamono dinaa ko dimbali. Moo tax mu ne illaa tansuruhu, bu ngeen ko dimbaliwul moom yonent bi, faqad ci dëgg nasarahu dimbali woon na ko allahu Yàlla. Is jamono ma jox la ci preuve, is mooy jamono ba nga xam ne benn anecdote mooy jamono ba nga xam ne axrajahu génne woon na ko allazina gaaña nga xam ne kafaroo weddi na woon nañu.
Ba tey ma waxaat la beneen. Benn ngo Yàlla dimbaliwaat na ko. Saanis nay ni ak mbir mum ñaareelu ñaar ña. Kenn ki mooy yenent bi, ki ci des mooy Abubakarin Sadiq. Yàlla dimbali woon na ko. Ñaareelu ñaar ña. Yonent bi nekkoon na ci beneen xat-xat bu bokkut ak bële. Mooy jamono bi mu gàddaayee di dem mook Abubakar, ci gàttal rek, dem ba dugg ci xunti ma, fekk sawat ga law ci buntu xunti mi, jargoñ wi ñëw lënd ci kaw sawat gi. Garabu sawat, sawat la umu xaylaan, moom la wolof yi di wax sawat. Garab gu mën a law la te dëgër nag, dafa yar, car yi dafa yar, car yi dafa yar, mooy car yi dafa nangoo gudd te daa nangoo lemu. Xuntima ak sawat moo ca law ca kaw. Yonente bi Abubakar puus sawat gi dugg, sawat gi, cari sawat gi delluwaat. Bi caru sawat gi delluwaatee, lënd jargoñ wi ñëw lënd ci kaw, petaxu mareem mi ñëw nen ci bunt bi. Yéefari biñ ko toppee ba agsi, ñi ngi ko tiim naan yonent bi nekkul fii. Te booba daanaka seen tànk buñ ko yoroon rek teg ko ci bopp Abubakar wala bopp Rasulullah. Muhammadul Busayri yi naan fa sidqu fil xaari. Waaw, sànnul xamaama wa zannul ankaboota ala xayril bariyati lam tansuj walam taxumi. Fa sidqu fil xaari wa siddiixu lam yarima wa hum yaquluuna maa bil xaari min arimi. Fa sidqu, aji dëggu yi di rasulullahi. Keroog bi ñu toppee yonente bi ba agsi, ñi ngi tiim xunti mi, defe ne gisatuñu tànk yi, ndax tànk yi da doon réer ak a feeñ. Ñi ni sax mujj na feeñatul ndax jur gi kii doon jaarale ci gannaaw, dama ko bañ a guddal. Bi ñu toppee ba agsi, tiim nañu xunti mi, rasulullahi mi ngi ci biir, Abubakarin Sadiq mi ngi ci biir. Mu ne fa sidqu, aji dëggu ja di yonent bi, fil xaari mi ngi ci biir xunti mi, wa sadiqu, aji dëggal ja di Abubakarin Sadiq, fil xaari ma nga ci biir xunti ma. Bu la neex nga ne fa sidqu, ñu ne muy mubtada, aji dëggu ja di rasulullahi, wa sadiqu ak aji dëggal ja di Abubakarin, nga ne muy ateba matoof, nga ne lam yarima mësuñoo dañ ñoom ñaar fil xaar yi di nekk ci biir xunti. Fa sidqu wa sadiqu wa siddiqu lam yarima fil xaari, ñoom ñaar ñi ngi ci xunti mi. Waxum tamit moom yéefari bi ñëwee topp ba agsi, yaquuluuna ña ngay wax naan maa fil xaari min arimi, dañ ña nga naan maa min arimi, déet kenn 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 kii, déet benn jëmm fil xaari di mën a làqu ci xunti mi, kon nekkuñu fi te ñu ngi leen tiim. Lan moo tax ñu ne yonent bi nekkul ci xunti mi? Zannoo jortu nañu ñoom wóor na leen ni ñoom yéefar yi bi ñu agsee, ñoom wóor na leen seen waxi bopp ak seen gis-gisu bopp. Sànnoo jortu nañ ne alxamaama naka petax mi lam tax mi mënul nen léegi léegi ala xayril bariyati ci kaw ngën ji mbindéef, ndax bu fi jaaroon, bu fekkoon ne ni bu ca jaaree mu toj, te itam diggante bi mu fi duggeeg léegi kon nen xaju fi, kon nekku fi. Wasànnoo jortu nañ ba tey al am kaboota, jortu nañ ni jal goñ wi lamtan suj mënu fee ràbb léegi léegi lëndëm gii ala xayril bariyati ci kaw ngën ji mbindéef. Yaakaar nañu lool, jargoñ wi mënu fee lënd lu gaaw gaaw, sawat gi law fi, jargoñ sawat gi sax mën nga randal dugg mu dellu, waaye jortu nañu sawat gi mënu fee dellu si nii, Jargoñ wi lënd fii ci kaw, petax mi neen ci bunt yi, buñ fi duggoon dagg lënd gi. Su fekkente ni bii ni fekkoon nañ fi ne ni toj, te lënd gi daggul neen ni tojul, kon ña nga ca. Yàlla ni nag kaka dimbali woon foofa ba mu raw, su fekkente ni bii ni dimbali wu leen ko moom Rasulullah itam, Yàlla moom dana ko dimbali. Kon ndimbal gi ki muy sàkku ci ñi dimbali ko yonent bi, ndimbali ko ñi mu koy sant la. Bëgg ñi mu koy sant am jariñu ci ñoom. Nitu Yàlla yi dañ koy def. Léeg-léeg ñu woo la di la liggéeyloo, fekk liggéeyloo bi ñu lay liggéeyloo du jariñ leen ñoom, mais yow lañ bëgg nga jariñ. Xamoo jamono ji ñii rekk a fi nekk di la liggéeyloo. Kii da lay liggéeyloo pour boppam kepp, kii da lay liggéeyloo ngir sa bopp kepp, kii da lay liggéeyloo ngir moom ak yow. Bala ngaa wuy ji ki lay woo di la liggéeyloo la, xamal ñett ñi kan moo la ciy woo. Xamal ñett ñi ku la ciy woo. Kii da lay woo liggéeyloo la pour nga jariñ yow dong, moom yoonam nekku ci. Kii da lay woo ngir nga liggéeyal ko pour mu jariñoo ko moom dong, yoonam nekkul ci yow. Kii da lay woo nga liggéeyal ko pour mu jariñu ci, nga jariñu ci. Am na sëriñ si ñoo xam ne seen tool yi ñuy dajji di la ko bayloo, dañoo nekk ay nit Yàlla xam ne ku leen ñaqal Yàlla fay la, ñu yéene Yàlla sowe jullit ñu dem di la ñaqloo. Am na ci koo xam ne nag moom sëriñ la, am na may, waaye nag mayam googu àggul ci ku ko ñaqal rek Yàlla fay ko ci ñaq woowee, Yàlla yéegee la ca. Yow mi koy wuy na boo amee pas-pas ci ni Yàllaa tax, Yàlla moom dina la fay. Waaye nag garanté boo xam ne même soo ci ñaqee, soo amee pas-pas Yàlla fay la, même soo ci demee ngir toppandoo sa Yàlla fay la, loolu dafa am garaat ñu ca toll. Am na ñoo xam ne boo leen di liggéeyloo pour seen affaire dong la, ñoom dugub ji na bare, gerte gi na bare, ñu jaay ko mu ñor, ñu jariñoo ko, mais après yow moom seen yoon nekkul ci yow. Am na ñoo xam ne nag ñoom itam da ngay dem jariñu ca, ñu jariñu ca, da nga am tuyaaba, da nga am lépp, waaye ñoom itam daañu am ci kii bi nag, daañu am ci affaire bi. Léegi nag bala ngaa wuy ji ki lay woo, na nga xool ba xam kan la. Léegi daal kon yonent bi ndimbali googu Yàlla ne nañ ko dimbali diineem ji, mooy bëgg rek nit ñi jariñu, waaye du pour jariñu yonent bi nag, ndax Yàlla moom moo jariñ na ko, man moo ko buñ ko di jariñu mu jariñ ko, te wane na ko ca ba ko gaayee embargo réñoo ko, wane na ko ci bi ñu demee ba làqu ci xuntim, moom la bëgg a wax. Moo tax mu ne saanis nay ni ñaareelu ñaar ña fil xaari, maanaam ñaareelu ñaar ña is jamoo jamono ba nga xam ni huma ñoom ñaar fil xaari ña nga ca xaaru sawr. Is jamono ba nga xam ni yàquulu wax na kenn ka li saaxibihi ñeel àndaalem ba di Abu Bakrin Sadiq li saaxibihi. Gis nga Abu Bakar moom da xawma kenn, waaye Yàlla seede na ak saxaabaam moom, ndax li saaxibihi. Moo tax keroog ba fi yonent bi jógee, am na damay fàtte tur wa, am na ku Abu Bakar ni nanu fal kooku mu wuutu rasulullahi, ndax yonent bi seede nag maandoom. Ñu bañ, mu ni kon nañ fal Omar Ibnu Xataab, ndax Omar jàmbaar la joo xam ni dëggu na dëggu goo xam ni mbedd mu mu jaar seytaane dafa jaar, kon nañ ko fal. Omar ni déedéet, kenn du ma fal, kenn du fal kële nga wax, dama fàtte tur wa. Nan la fal yow Abu Bakrin, yow mi nga xam ni yow la Yàlla seede sag yonent, mooy id saanis nayni id huma fil qaar id yaqulu li zaahibihi. Waxtu wi yonent bi waxee ni, jamono bi yonent bi waxee àndaalem ba te mooy Abubakar ne ko laa tahzan, bul jàq, bul tiit, ndax inna Allaha naka Yàlla ndimbalam maanaam yi ànd ak ñun. Fa ansala daa di wàccee allahu Yàlla sakinatahu dalam googee alayhi ci yonent Yàlla Muhammad, wa ayadahu mu dëgërale yonent bi bi junoodin ci militaire, bi junoodin ci soldaar yoo xam ne lam tarawha gisu leen ko. Sol mooy malaaka yi ña ngay aar yonent bi ci ndigalu sunu borom ci jamono ba ca xunti ma.
Ña ngay aar yonent bi ànd ak moom ci yeneen xare. Su ko dee wa jaala daal di def nag kal moom Yàlla kalimata lazina, baatu gaa ya nga xam ni te mooy yéefar yi, baatu gaa ya nga xam ne kafaroo weddi nañ te mooy yéefar yi, as suflaa baat ba nekk di baat bu suufe, di baat bu ñu not, mooy ak kéefar amul doole keroog. Wa kalimatullaahi, baati sunu borom te mooy baati shahaada ya, hiya moom baat yooyu alxulyaa di baat yu kawe not. Wallaahu Yàlla azizun ku not ci nguuram la, xakimun ku xereñ na ci ni muy liggéey, ci ni muy def. Xam ngeen day aaya bu doy waar la. Day na waar daal. Aaya bu mën a football a ngi noonu nag, ñu bëgg a football. Aaya bu aay ci football a ngi noonu, waaye damay bañ joxe ko bu ëllëgee ma dajeek ki ma ko joxoon ñiy football, mu neexee Yàlla mu nangul ko, man mi keroog mu gàntul ma, daf may duma ba ma ni waali wala di garaawul, xam naa garaawul kon naa ko joxe. Dañ ñu daal képp koon yaa ngi football daa def wa jaala kalimatal lazina kafaru. Waxuma ne nag football dafa dagan, baara ma bàyyi leen ma jaarale ko ci kuy layoo ji, kuy layoo ji am sëg dëgg te bëgg a yey. Xam nga léeg-léeg nit am dëggam ñu boole ko dëggam tëj. Ah, soo jëfee wa jaala kalimata lazina kafaru sufla, kalimatu lazina kafaru sufla, nga daal di ubbi miim ya, miimu kalima, def ci turu ña nga xam ni ñoom ngay dajeel, bëgg leen a yey, bëgg leen a not, nga gas taatu garab suul ko ca, da nga koy bind juróom-ñaari yoon nag. Yoon wu ne da kalimata ji da nga ciy dugal turu ñi nga bëgg a gañe. Aha, wa kalimatullaahi hiyal ulya, nga ubbiwaat miimu kalimatullaahi ja, sol ca ña nga bëgg ñu am ndam. Garab ga nga suul téere kalimatu lazina kafaroo, nga suul ko ca taatoo garab googa, ca ngay takk kalimatullaahi hiyal ulya ca kaw mu tiim ko, nga def ca sa tur nag, yow mi bëgg a ndam, bëgg a am ndam, bëgg a gañ. Boobu da moom, boobu da moom, boobu da ngay gañe de, soobee Yàlla da ngay gañe de. Mi ngi noonu. Yonent bi Yàlla ni, yonent bi waxal sa gaay ne anfiro, daw leen xeexi xifaafan ci sawar wa siqaalan ak ci ñàkk sawar. Anfiro xeexi leen xifaafan xale wa siqaalan mag mu jeexalul. Anfiru xifaafan wa siqaalan, su ngeen waaye fekk su ngeen diisee dem leen ngeen xeexi. Wa jaahidoo ngeen jihaad bi amwaalikum ci joxe seen alal ci fa ngeen ko war a joxe, wa anfusikum ak joxe seen bopp fan alal jeeg bakkan bi foo koy joxe, mu ne fii sabilillahi ci yoonu sunu borom. Saalikum loolu le seen dem xeexi xayrun mooy la gën joxe seen bakkan ak seen alal ca guerre ba, xayrun moo gën lakum ñeel leen in kuntum ndem nekk ngeen taalamoon a di xam. Walaw kaana doonte nekk na liñ leen doon woo, bu doon lii ñu leen doon woo tey xeex gii, bu doon dafa nekk aradan di yóbbal, aradan di marchandise àddina, xariban nga xam ne da ngeen di ñëw rek nekk loo xam ne dafa da ngeen di ñëw rek jël ko, wa safaran wala mu di tukki xaasidan tukki bu digg doomu boo xam ne amul benn mettit nekku ca, la tabaooka kon yonent bi mu ni ko kon gaa yi daañ la topp si, daañ la wuy si. La déggu leen, daañu la wuy si. Bu doon xare, bu du woon xare, xanaa muy marchandise mooy woote, wala muy yoon woo xam ne yoon wu digg doomu la, woon wu neex la wu ñuy doxee jàmm ak salaam, kon daan la wuy si. Walaakin li fi nekk nag baaw da dafa sore a suqatu siifo ba yoon wa alihim ci ñoom, wasa yàlli foona ñu ngay giñ billaahi ci Yàlla naan ñun dey li tax mënuñoo dem tabbu xeexi, lawis tataana ay suñ mënoon a xeexi kon la xarañ naa daañu génn xeexi de, maakum ànd ak yéen. Suñ mënoon a xeexi daañu xeexi de, di ko giñ. La xarañ naa daañu génn maakum ànd ak ñoom, ànd ak yéen. Yàlla ni ñoom fen yooyu ñuy fen di ko giñ, yuhlikoona ña nga cay alak anfusahum seen bopp te xamuñu ko. Wallaahu Yàlla mu xam na ni innahum naka ñoom la kaasiboona dañuy fen. Xam na ni bu dara luy tax ñu wuy si la ci xeex bi amul.
Waaye nag afa jéggal na allah Yàlla an ka ci yow liman ñeel ka ne asinta digal liman ñeel ña nga xam ne asinta digal nga wóote lahum ñeel leen xataa yatabayyana ba leeral làkka ñeel la allasina gaaña nga xam ne sadaxoo dëggu nañu ci ngàntal la wataalama nga xam itam alkaasibiina ñi nga xam ne dañuy fen bu duñu mas a dem. Mu ni ñi nga xam ne sàkku si nañ ci ndigal pour nga bàyyi leen ñu bañ a xeexe ndax dañoo am problème estomac, dañoo am problème mu nangam ak dañuy nangam ak di giñ naan suñ mënoon a dem ay su nangamoon kon ñu dem di ko giñ. Yàlla nee na kàcc fen yi kese la, du kàcc dañuy fen. Laa yastaasinuka du jàpp du wut ndigal ci yow yenent bi allazina gaaña nga xam ne yuminuuna gëm nañu billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bis ba alaaxiri ba aji mujj. Ñoom duñu wut ndigal ci yow an yu jaahidoo pour ñu bañ a jihaad yi bi am waalim seen alal wa anfusihim ak seen bakkan. Ñoom ñi nga xam ne gëm nañu Yàlla gëm yonent bi duñu sàkku ci yow ndigal la bañ a jihaad. Wallaahu Yàlla alimun ko xam la bil muttaqiina ci way ragal ñi Yàlla ba nga xam ni duñu sàkku si ndigal di joxe ngànt fekk mën nañoo dem. Ñan ñooy sàkku ndigal pour bañ a dem? Mun innama yastazinuka xamal ne dana wut si ci yow ndigalal bañ a xare ji àll si na gaaña nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bés ba al aaxiri ba di aji mucc. Wa ay nit taabat ndeem dafa sikki sàkka xulubuhum seen xol ya fahum ñoom yataraddadoona. Li ma leen doon wax ak nii yéen ñi seetaan li ma leen doon wax ci deng dengi deng dengi mi ngi nii deng dengi ak das lu ma leen waxoon léegi ak lan aha
Ak di diital.
Waaw kay diit diital deng dengi deng deng gaa yi mi ngi nii. Moo tax mu ni ñi wut si ci ndigalal ci ay ndigalal bañ a geeri ci yow yenent bi àll si ne mooy gaa ña nga xam ne laa yumina gëmuñu billaahi ci Yàlla wal yawmi ak bis ba alaaxira ba di aji mujj. War taabat ma ngay sikki sàkk dafa sikki sàkk qulubuhum seen xol yi ci diine dañ ci am sikki sàkk. Fahum ñoom nag loolu moo tax fahum ñoom yataraddaduna ñuy déng déngi fii raybihim ci seen biir sikki sàkka sa diit diital ka yataraddaduna ñuy déng déngal fii raybihim ci seen biir diit diital ka. Kon bu ma leen nee diit diital ak déng déngi du benn, Alxuraan indi na yépp dégg leen ko fii. Fahum fii raybihim yataraddadoona. Fii raybihim seen biir diit diital googu yataraddadoona ci la ñuy déng déngee, dañuy diit diit ñi ngi taxaw fi ñu taxaw te diit diital demaguñu defe dindeeguñu, waaye dem dugg gi ak génn gi naafiq yi léeg-léeg ñu dugg mel nañu dugg génnaat dem gu deng deng googu diit diital gaa ko waral. Wala araadoo bu ñu namoon alxurooje génn xare ji ànd ak yow la aadoo kon daañ ko waajal wuddatan ak waajal la hooñeel génn ga. Waaye gaa yi ndax yéen a ngi dégg. Walaw araadul xurooja la aadoo lahu wuddatan. Walaw araadoo bu ñu namoon alxurooja xare ji génn ànd ak yow yonent bi, bu ñu namoon génn xare ji la aadoo kon daañu waajal, daañu préparé wuddatan ak waajal la hoo ñeel xare ba, kon daañu jëndi fas wu ñu war, daañu jëndi jaasi mbaa ñu tëgglu ko, daañu jëndi fetal, daañu jënd nàngam. Kon wax na la am réew su naree xeexi ni muy préparé. Kon Am réew su yaakaaree ni am réew dana dal ci kawam, xeex ak moom, éliminer ay gaayam, warul toog yor mëq doom yu yàgg ak char de combat yoo xam ni bu ci daw ñaari yoon gimiñ nga wadd, pneu ya boo dawee lu yàgg pneu ya toj ndax gaare gu ñu gaare gu yàgg, te nga naan cëy ku ma laal. Gaa yi fa ñu toll la ñuy toll, jël yu bees yi, seeni xarale yu bees yi, wulli la ba nga mel na dóom, nga mujj wut ay musuwaar yu weex rek di wane ni nooy nañu, nooy nañu na bër avion yi dellu. Kon lii moo lay xamal ni am réew war na préparer boppam. Ci préparation bu méngoog doole ña ka war a song, pas préparation bi mu man moom. Da ngay préparer xeex, yow jaasi ngay wuti jëndi, waa ji ngay xeexal da moom lawar weer la yor, fële lay toog. Kon jarul bu yàq sa xaalis jëndi jaasi. Yow fetal da ngay préparer xeex, jënd ay fetal. Yow moo ne ki ngay préparer di jënd ay masse 36 ak ay yooyu, ki ngay préparer moom kii xeex ak yow moom ay kënu la yor, fële lay toog. Waaye yow mi nga xam ne yaay jënd ay kënu, yow ki ngay xeexal ay B52 la yor, nga yor ay kënu, bul wut B52, xom bul wut kënu, jëndal B52 na moom, bu naawee tiim la nga naaw tiim ko, te nag bañ a xaar ba mu naaw tiim la, da ngay jëkk a naaw tiim ko. Te stratégie guerre bi ci gën a bare wor la, nëbbu la. Guerre ba mu guerre ku ko mas a gañe mooy ñi ko préparé lu yàgg te kenn yëgu. Fii moo ko wane, moo wane ni Yàlla ñii ni woon tëdd ci kër yi naan buñ ko teeloon nañu nangam nangam, waxuñu dëgg, duñu guerre, duñu xeex ak kenn. Walaw araado buñ namoon alxurooja génn ga xeexi pour ànd ak yow, kon la addoo danan waajal uddatam ak waajal laxoo ñeel xeex ba. Walakin li fi nekk nag kariha sib na allahu Yàlla an biasum seen génn ga, Yàlla bëgguñu génn. Fa sabatahum mu tàyyeel loo leen, waqiila waxeef ñoom ñooñu bañ a dem neen yéen a xam de, uqudoo guufeerlu leen maal qaa'idiina ànd ak way guufeerlu ñi, toog leen bañ a xare ji ànd ak way guufeerlu ñi. Xoolal Yàlla li mu wax, waqiila quudoo maal qaa'idiina, ay alqaa'idiina li uzrin, yéen uqudoo toog leen te mën a xeexi, maal qaa'idiina ngeen ànd ak ñi toog ngir bañ a mën a xeexi. Loolu la nga la bëgg a wax, uqudoo maal qaa'idiina. Wa qiila uqudoo maal qaa'idiina, daañ ko dije ndaw su sëy si nga bañ mu fay, nga bañ mu dem. Waaye boobu moom duma ko wax. A gaa yi mën nañ koo jël am seen jabar, duñ ko jox dépasse, duñ ko jox dara, ba pare dij ko fa, ndaw sax di sonn rek. Léegi duma ko wax, duma ko wax moom, boobu moom maa bañ. Waaw, parce que nag bu doon jigéen boo ko dijee sax mu toog, danga dépasse bi dana doy. Benn waay dafa wax ne man sama jabar toujours dam may dépassé, ma déglu ko, ma ne ko diw, boo bañee ku la dépassé del joxe dépasse, ku dul joxe dépasse daañu la dépassé. Bis bu set ma wax ko, dépasse 500 moom nga war a joxe, di joxe 1000 francs, di ci seenu añ bu mat ak reer bu mat ak bopp ngot ak lu ne ak maccaat mu dul jeex, te 1000 francs nga joxe. Bu maccaat mi amee yi ci des mat sëkk sax war ngaa waxtaan ak ndaw si ba xam fu mu jóge. Waaw, moo tax boobu moom maa bañ joxe mo waxiila xodoo mal xaayid. Yàlla ni kon yéen ñi nga xam ni yéen a toog bañ a xare ji, ñooñu la Yàlla waxe na waxiila waxeef na ñeel ñooñu neen uqudoo toog leen yéen ñi mën a xeexi maal xaayi di ne ngeen ñàkk jom booleeg ñi nga xam ne ñàkk a mën a xeexee leen taxa toog. Yàlla ni yonente bu mu la metti ñooñu mën a xeexe pare toog, law bu doon ñoom xarajoo danoon génn fiikum ci seen biir maasaadookum duñ leen dolli illaa xas xabaalam lu dul ak yàq ci xare ba. Ñii bañ a dem saxalin arrangé, ñii buñ demul duñ leen fa defal dara, duñu yëq duñu yëqaas. Li wolof di wax, doo yëq doo yëqaas, doo def doo dindi.
Ñii buñ fa demoon te sax dañ leen di yàqal, ndax bu mettee ba metti mën na noo rocc ko dem jox yéefari seen plan yi ngeen yor, parce que guerre plan la, guerre plan la de. Man ngaa bare doole lool, am réew mën naa bare doole lool, at xeex ak ku barewul doole, kooku ëpp koy plan, gañe ko ci biir plan yi. Moo xeex gannaaw doole ñett a ko yor, gannaaw wut arme ba mu jeex ñett a ko yor, mooy nëbbu bu kenn xam sa arme, parce que arme boo wane ba ñu xam ko, ki bëgg a daje yow dana wut bu ko contre, keroog sa arme boobu du am doole. Mais boo dencee yu kenn xamul nag, sens la. Law xarajoo bu ñu génnoon fiikum ci seen biir, gis nga fiikum fiikum maa zaadookum duñ leen dolli ca xare ba illaa xabaalan lu dul ak yàq. Te itam wala aw danoo daañu teg, daañu gaaw dugg ci seen biir, daañu dugalu yàq xilaalakum ci seeni diggante, dugal ak rambaaj goo xam ne yàbb xoonakum danañ leen sàkku ca rambaaj googu al fitnata fitna ga. Waaye nag wa fiikum nekk na ci seen biir yéen sammaa oona ay déglukat lahum boo ñeel leen. Am na ñoo xam ne daañu déglu daañu def. Wallaahu Yàlla nag alimun xamaa kon la bi zalimina ca way weddi ñi. La xadib taqoo dëggu sàkk nañu al fitnata fitna ja min xablu la la jiitu woon. Waxal la boo ñu soppi al umóore mbir ya làkkañeel la xataa jaa ba dikk ba feeñ alxaqu ndimbal ga wasaare biir lool amrulaayi mbirum sunu borom te muy diineem ja waxum te mbir moom ñoom kaari woona way sib lañu siiw diine bëgguñu ko woon. Wa minum am na ci ñoom man ko ne yàqul day wax izan digalal yow yonent bi lii ñeel ma ba bañ a dem, wala tafti nii te bu ma fitnaal di ma yóbbu ca xare ba. Ala dama ni fil fitnati fi fitna jooju ñu lay bañ a dem sàqatoo ca lañ faf daa am. Wa minhum man yaqulu idan lii wala tafti nii. Ah, isan digalal yow yonent bi lii ñeel ma, man sama wet yi day metti, dama am estomac, dama am tey ay ngaan, waaye digalal ma bañ a dem xare ba. Ah, jox ma ndigal ci ma bañ a dem. Yonent bi neen jox leen ndigal pour ñoom kat ñoom fitna lañ daan lañ doon bañ. Ñu ne ko laa tafti ni bu nu fitnaal di nu yóbbu ca xare ba. Am na ñu ne nag waaye la joo xam ne dafa bëggoon moroomam lool, mu ni bu fa demee dafay gis ñoo xam ni dée nga dañuy rafet lool. Moroomam damaa jekkal wax ji, waaye dafa am ñoom dañoo bëgg jigéen. Suñ demee ca xare ba ñoom loolu la ñu wax ni ñun dañoo bëgg jigéen. Am nañ sax benn waaye bu ñuy cité bu ñu wax boo xam ne Ibnu Qays jal Ibnu Qays la xaw ma, waaye ci gàttal daal am na du moom dong, am na ñu ne yeneen bi wax na nu bañ a dem xare ndax suñ fa demee gis fa jigéen ñu rafet ñi mën nañ faa moy mu yàqal nu, kon digal ñu bañ a dem. Loolu ay tappale la. Wala tafti nii mu ni bul ma fitnaal ci dem. Yàlla dama ne allah dama ni saxatoo faf nañu daanu fil fitnati ci fitna joojee ñu doon daw. Te itam way na jahanama naka safaraw jahanama la muxiitatun giñ naa ni ca dëgg-dëgg aji peeg la bil kaafiriina ci yéefari. In tusibka ndeem jot na la xasanatun aw yiw mel na ndimbal la Yàlla dimbali la nga am koom tasu hum dañu leen di metti, da leen di metti ñoom naafeq yi. Nee nañu gëm nañu Yàlla de, mënuñoo dem xare de, waaye bis bu yonent bi demee xare duma ñooña mook saaba yi nangu seen alal ya indi ko ci dëkk bi di feetu di tudd Yàlla, ñoom tasu um victoire boobu da leen di metti. Wa in tusibka ndem jot na la ca xare ba musibatun musiba ak gañe guñ la gañe rey say gaay nangu sa yenn alal, yàqooloo na dañuy wax ne ah ñun de xat ci dëgg-dëgg axas naa jëloon nañu am na naa sunuy matuwaay. Ñun de ñun demuñu woon, ñun xamoon nañ ni buñ demee ñu duma leen. Ñoom ñi demul woon ñooy war di waxtaan ci seen biir naan mu yéen ana diw dem na sànk boppam noonu, dafa jobatam gaa ngi ni ku koy yoral. Ba léegi loolu am na de. Moo tax mu ni in tusibka xasanatun tasuhum wa in tusibka musibatun yaquluuna qad axasnaa amrana min qablu.
Ñoom ñu bañ a dem xare, in tusibka hasanatu, bu fekkee victoire danga koo am ca xare ba, tasu um da leen di metti. Wa in tusibka, ndeem jot na la ca xare ba, musibatun am musiba, ñu rey say gaay, nangu sa yenn ci alal, ñoom suñ ñëwee ba ngeen digg ñibbisi, yàqooloo na dañuy wax naan muy yéen xat ci dëgg-dëgg axas naa jëloon nañu ñun ambara naa sunuy matuwaay ci wuute min xablu la jiitu musiba bii di ñëw. Waaye tawala ñu wëngeeñu waxum ñoom farixoona, ñu bég lool, kontaan lool ci duma gi ñu duma say gaay yow yonent bi, ak gañe giñ la gañe. Te nee nañ gëm nañ kon ay naafeq lañ. Waaye Yàlla nee na loolu bu mu metti, bu mu la metti. Xul bu ñu defee loolu di feete victoire ba, nee leen victoire bi yéefari am ci seen kaw, nee leen man ñun lan tusiibanaa du ñu jot mukk illaa maa kataba, lu dul la nga xam ne dogal na ko allahu Yàlla lanaa ñeel na. Nit war na am ngëm goo xam ni lu mën a xew ci moom itam war naa def bàyyi xel aaya bi, war ngaa répété waat aaya bii ci ngay ami fit. Doomu aadama du ragal, warul xuuse mais warul ragal, warul bari tiitër mais warul xayadi, warul ñaaw njortu waaye warul yembare. Waaw, moo tax mu ne xool waxal yow yonent bi, neel sa gaa yooyu di yéem a reetaan gañe gi leen gaa yi gaye, nee leen lan yusiibanaa duñu jot ñun illaa maa lu dul la nga xam ni kataba dogal na allahu Yàlla lanaa pour loolee jot ñu. Dara duñu jot lu dul la Yàlla bëgg ci ñun mu dot jot ñu. Huwa moom Yàlla mawlaanaa mooy aji méngoo sunu wàllalaay ci Yàlla kepp rek dong fal yatawakkali ca la war a sukkandiku al muminuuna jullit ñi. Xul waxal yow yenent bi, neel sa gaay hal tarabbasoo ndax yéen a ngi muñuniku binnaa ci ñun, yéen a ngi muñuniku ci ñun illaa ihdal xusna tayni, déedéet, illaa ihdal xusnayni, illaa ihdal xusnayni, yéen a ngi muñuniku suñuy mbir waaye dara duñu dal illaa ihdal xusnayni lu dul ñaar yu rafet yii. Yàlla neen yonent bi neel sa gaa yi xaar bañ a xare ji di xaar looy jële ca xare ba, nee leen duma fa jële lu dul ñaar yu rafet yi. Ñaar yu rafet yi mooy yan? Benn bu njëkk bi mooy dem ëpp doole ña ñuy xareel, duma leen, nangu seeni alal, jàpp ñenn ñi jaam, indi fii ci dëkk bi di leen jariñoo. Loolu rafetul. Walla sax ñu dem fa ñun, ñu jàpp ci ñun ay nit, rey leen, toraxal ñi ci des, jàpp ñenn ñi, ñañu jàpp, ñañu rey boog, ñooñu fanaane aljana fu gën a neex fii. Loolu rafetul. Kon ñun ñaar yooyu jullit yi ñaari lañ fas ci seen xol, moo tax ku ñu dajeel indil la problème. Ñoom dañ ni yéen a ngi muñandiku ci ñun, ñun ñaar yu rafet yi rek la ñuy xaar ñun. Dem victoire, am victoire, amee fa alal, jàpp fa ay jaam indi, wala ñu rey nu fa ñu dem àjjana rek mu jeex tàkk. Moo tax mu ni xul nee leen, Yàllaay wax de, neel sa gaay yi hal tarabbasoona, ndax yéen a ngi muñandiku bi naa ci ñun ba xam lu ñuy jële xare ba, ñun duñ fa jële dara illaa ihdal husnayayni, lu dul ñaar yu rafet yi, te mooy li ma leen wax léegi. Wanaanu ñun nag, wanaanu ñun natarabbasu noo ngi muñandiku bikum ci yéen, an yusibakum ci mu jot leen, ci mu jotal leen allahu Yàlla bi asaabin ci mbugal mi neen di bu tukkee fi moom, te mooy asamaan si Yàlla wàccee fa mbugal mu jóge ci wàlli asamaan mu daanu seen kaw ngeen alko, aw wala mbugal ma bàyyi ko bi ay dinaa ci suñuy loxo, te mooy ñu xeex ak yéen rey leen ngeen dem safara. Fa tarabbasu muñandiku leen, innaa naka ñun mutarabbisuuna way muñandiku nañu seenu mbuj maakum ànd ak yéen. Xul waxal yow Yàlla, yow yonent bi, Yàlla ni ko xul waxal ni leen anfiqoo dépassé leen seen alal ci topp Yàlla, taw an ci bu leen neexee ci coobare, aw kanhan aw karhan wala ci forcé, lan yu taqabbala du nangu moom Yàlla minkum ci yéen te la ngeen dépassé, ndax lan ñoom innakum naka yéen, Yàllaay wax naafiq yi, kuntum nekk ngeen xawman di ay nit faasixiina ñu di way génn topp, wa maa manahum terewu leen ñoom an tuqbala ñu nangu minhum ci ñoom nafaqatuhum seen dépassé boobu ñu dépassé, dara teewul Yàlla nangu ko, ilaa annahum lu dul naka ñoom rek Kafaroo dañoo weddi billaahi ci Yàlla wa bi rasuuli ak yonentam ba. Wala yawtuuna te duñu joxe ak duñu jooxe asalaata julli ya illaa waxum lu du ñoom ko saalaa dañuy diis diisu dañoo tàyyeel. Wala yunfiquuna duñu dépassé il seen alale illaa waxum lu du ñoom bokk kaarihuuna way sib la ñu dépassé ba du leen neex. Yàlla ne falaa tu'jibka bu mu la yéem yow yonent bi amwaalahum seen alal yu bare jooju wala awlaadahum du jéegi ni seen doom yooyu. Innama yuridu xamal ne saa yu nam Yàlla bu nammee allahu Yàlla lu yaasibahum ngir na mbugal leen bihaa daf koy jaare ca doom yaak alal ja fil xayaati ci dund gii adduniyaa gada aji jeex ak jeex. Wata saqa te dana génnee anfusum dana génn bokk anfusum seen rooya waxum te mbir mu ñoom kaafiruna ñuy weddi Yàlla ci ba ñuy dem sax ba ñuy dee. Ba Yàlla fo na ñuy giñ bilaay ci Yàlla nii ñoom naka ñoom la minkum ñi ngi bokk ci jullit ñi te wamaahum déet ñoom kay kàccoor yooyu déet ñoom naafeq yooyu minkum ñi bokk ci yéen. Walakinnahum li fi nekk ñoom nag wax ñoom ñooñu xaw mu nit lañu yoo xam ne yafqahuuna dañoo ragal tax ñu wax wax jooju. Yàlla ni law yajidoona bu ñu fekkoon bu ñu amoon malja an fu ñu wéeru ba mën a raw aw mu xar aw maxaraatin wala ñu am xunti munu mën a dugg aw mu daqalan wala ñu am fu ñu mën a sataxlu ba raw la wallaw kon daañu wéy ilayhi jëm ca foofee ñuy rawe. Waxum ta mbir moom ñoom yaj ma xoona ñu way gaaw lool ca dem ga. Am ci koo xam ne nag moom dafa sikkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jël nañ ci Abi Saïd al-Xudri mu ni dañoo toog a yonent bi ba yàgg benn waay ñëw. Yonent bi di séddale màng ga ba yàgg mu ni ko yow yonent bi maanduwoo ci ni ngay séddale. Yonent bi ni ko tëwuk waay tëwuk, bu dee man maanduwuma kan moo maandu? Man Rasulullah su ma maanduwul kan moo maandu? Yàlla daa di wàccee laaya ji ne wa minhum am na ci ñoom naafiq yi man koo xam ne yalmisuka ma nga lay ayibal fi sadaqaati ci ba ngay séddale asaka ji. Fay nootoo ndéem joxeef na leen min ha ca asaka joojo loolu ñu mànge ca xare ba boo leen sam séddee radoo ñu kontaan way lam yu taw boo leen séddul min ha ca alal joojee esan am te koon hum ñoom yasxatoona ñu mere la. Ba tey am na ci fu nekk ci diine ji, am na ci aada ji, am na ñoo xam ne saa yoo leen joxee ñu sant la, saa yoo leen joxul ñu mere la. Te itam wolof nee na daanu dajul suuf, mu ne waaye ku daanu daj suuf. Waxe wolof la de, dañ ni daanu dajul suuf, man leen teg leen ci ne ku daanu daj suuf. Ah, ay wax la dafa naaj. Wala wa annahum bu doon ñoom radoo dañoo kontaan maa la nga xam ne aatay hu moo jox na leen ko allahu Yàlla wa rasuluhu ak yonentam ba ci màng ci xéwal bu ñu kontaanoon li leen Yàlla jox ak yonentam ba. Waxaaloo kon daañu wax ne xasbunaa doy nañu sëkk allahu Yàlla sa yuuti naa daananu jox allahu Yàlla min fadlihi ci ngëneelam la wa rasuluhu yonentam ba itam daañu kontaan la mu nu jox min fadlihi mu jóge ci ngëneelu sunu borom. Inaa naka ñun raaxiboona way xeemem lañu xéewtéef sunu borom, wala raaxiboona way xeem la ñuy xéewtéef illallaahi ca sunu borom. Yàlla nag di wax asaka ñan lan ko war a jox, asaka ji ñan lan ko war a jox, muy détail yu xóota xóota xóot, maanaam dafa yàgg sax jafewul waaye dafa yàgg, waaye nag ñu jaar ci rek. Yàlla dane asaka innama sadaqaatu, xam leen ne asaka des na ko jox. Am na ku ma ko doon laaj barki démb ku nekk ca Amérique ne asaka ndax nan man nga koo joxe kuy tabax jàkka. Ma ne am na ñu ko d'accord de, waaye ci jamono jii man d'accorduma asaka ñu jox ko kuy tabax jàkka. Ñu dem ta ca kanam. Innama sadaqaatu, xam leen ne asaka lil fuqaraa war nañ koo jox way ñàkk ñi, ñi nga xam ni wal masaakin ak miskin yi. Faqiir ak miskin niñ koy teqalee, imaam Malik nee na faqiir mooy koo xam ni amul dara, amul loo xam ni daal lu dul amul lu ko doy daal, am na waaye li mu am doyu ko dund, mi nga fay weer waaye weer yi mënta yor këram, balaa weer wee dee mu ami bor, kooku ca faqaraaw yi la bokk.
Kii mi ngi liggéey waaye li muy liggéey doyu ko, kooku mën naa lekk asaka. Mooy koo xam ne daal am na waaye lim am doyu ko, kooku moom mën naa lekk asaka. Moo tax mu ne innama sadaqaatu lil fuqara wal masakin. Miskin nag, imaam Maalik nee na mooy koo xam ni amul dara, amul lu tuuti sax lu koy doy ak lu ko dul doy, amul dara moom. Nee nañ kooku mooy miskin. Xanaa kay boo doon xool danga naan kee moo war a jiitu, moom mii miskin bi moo war a jiitu, moom mi amul dara. Ah, lu tax mu jiital ki am tuuti? Sew-sew boobu mooy ki am tuuti ñaare day rusa laaj. Miskin mi amul dara nag, ñu ni miskin mooy ku amul dara wala ay cëram xaw a manqué, kooku mën naa laaj. Ñu ni mën a laaj gi mën a laaj tey laaj moo tax moom la ñuy mujje ki munta laaj. Innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal aamilina, ñu teg ca ak ñi nga xam ne way jëf lañu, way liggéey lañu, alayha ca asaka ji. Ñiy liggéey asaka ji mooy ñi nga xam ne ñooy wër di yanu di ko dajale, ak ñi koy séddale, ak ñiy bind ñiy joxe asaka, ak ñiy bind ñi ko war a jox. Ñoo ñépp bokk nañu ci wal aamilina. Wal mu àllafati, ak koo xam ne dañuy làpp, dañuy nooyal xuloobuhum seen xol ya. Al mu àllafati xuloobuhum, ismu maf'ul la, naay bu faayil ji mooy xuloobuhum, dañ ko tëgg tëggu ismu maf'ul. Wal mu àllafati, ak ñoo xam ne dañuy làpp xuloobuhum seen xol ya. Ñooñu ba tey ñaar lañ. Ki nga xam ni yaa ngi ko gis muy jege lislaam, nga bëgg xelam gën a xeemeem lislaam, gën koo bëgg, nga woo ko ba mu ñëw nga jox ko asaka, doonte am na, nga jox ko asaka. Mu ne waaw lii fu mu jógee, nga ne ko lislaam a ko joxe. Dafa am som boo xam ne boo ko amee ci lislaam da ngay cay jël jox nit ñi, moo tax lislaam jox la cër bii. Dañoo bëgg mu xeemeem lislaam pour dugg si. Kenn kaa ngoog. Ki ci des mooy dafa dugg ba pare, dafa dugg ba pare waaye dafa tuub dugg si, yàggagul, moo tax ñu koy laajal. Léeg-léeg nit tuub, gaa yi nag dañ ciy dóor léeg-léeg. Keneen ki mooy dafa tuub dugg na moom ba noppi, waaye ñu bëgg mu gën a xeemem lislaam pour gën cee toog, gën cee góor-góorlu, ñu dajale asaka jox ko ne ko lii lislaam la ko jox. Mu ne naa lii am na ci lislaam, ñu ne ko waaw waaw am na ci lislaam, am na foo xam ne bu fa sa alal tollee dañ ciy jël jox ñi nga xam ni jox ñi nga xam ni dañ koo yittewoo, moo tax yow ñu jox la lii pour mu gën a xeem lislaam. Kon wal mu àllafati xulubuhum mooy ñaari kuréel yooyu. Wa fi riqaabi, ak ñi nga xam ni ñooy jotu. Waaw, ñi nga xam ni ay jaam lañu ñuy jotu, ay jaam lañu ñuy jotu. Maanaam dañ ni jaam bii day jotu pour xam nga lislaam ni mu bëggee liberté, bëgg na liberté ci wàllu koom, moo tax mu jël ni nañ jox ñu ñàkk ñi pour ñu am seen liberté, génn ci ñàkk gi leen téye. Muy benn. Lislaam ñëw waxaat ni nañu jox ñi nga xam ni ñoom dañoo nekk ay jaam ñu moom leen te ñuy jotu, ñun nan leen jox ñoom pour ñu am nga sa jaam, nga ne ko boo ma joxee 20,000 moom sa bopp, su la joxee 10,009 dese junni moomagul boppam. Léegi lislaam nag kii day wër lu mu jox sangam pour jënd boppam moom boppam. Lislaam nee na kooku nan ko jox mu dem joxe sang bi pour mu moom boppam. Mooy wa fi riqaab. Boroom xam-xam yi daal ni da cay bokk sax am réew jullit moo xam ne réewum nasaraan da leen a coloniser leen, ñi leen coloniser duñu ay jullit, di leen sonal, di leen taal, di leen rey, di leen lakk, te amuñu dara, mënuñu seen bopp, mënuñoo fippu. Ñu ni kon nan dajale asaka yi jox leen ko ñoom ngir ñu jëndi ngànnaay, jënd mën a dundal seen bopp pour mën a fippu jàmmaaroo ñële ba moom seen bopp. Ñu ni kon ñooñu ba tey dagan nañu dajale asaka jox leen. Wa fi riqaab yi ak yeneen i détails yoo xam ni ñëw na ci riqaab du jeex. Wala xaarimiina, ak way boru ñi, ñi nga xam ni dañoo yore ay bor te mënuñu koo fay, te bore itam Bor yi itam bañ koy leb moyuñu ca Yàlla, waaye kii bor yi mu leb da caa mooy Yàlla ca bor ya, su daanoo kenn wuru ko koo fayal. Dafa dem leb ci banque bi, banque ca banque boo xam nag amul santaas, mu dem leb ca, ubbi ca ay baar, ubbi ca leneen ak leneen ak ay hôtel. Nga xam ne ki jëkk ubbi hôtel ci àddina mooy Xaaruuna, moo jëkk ubbi hôtel, dafa yóbbu ay jigéen di fay, moo ko jëkk a def, moo taxoon mu am alal. Kon ki ubbi hôtel, ubbi leneen, daanu, amatul lu mu fayee, kooku lislaam du ko jox xaalis pour mu dem fay. Mais ki nga xam ni banque bi mu lebe woon wala ka mu leboon leneen taxul woon lu dul da doon jaamu Yàlla, da doon liggéey, te banque ba amul woon pourcentage amu ca, su daanoo kooku ba tey lislaam wax ne nan ko jox mu fay. Wa fi sabilillah, ak ci yoonu Yàlla.
Boo amee santaas nag.
Mooy banque boo xam ne danga koy leb, mais boo koy fay day am yokk, day am teg lu ciy teg.
Ñoom ñaar bu ci gën.
Wa fi sabilillah, ak ci yoonu Yàlla. Maanaam dañoo wax ni ñu ni nag jàkka fii la dagane, sabilillah, yoonu sunu borom. Ñu ni déedéet, bala ngaa tabax école bu nit ñi jàngi, su ñuy ñëpp jàllee nag laa wax, maroo dem ñuy tabax ay école, doonte dagan na ci yoonu Yàlla nga ko def, ñuy tabax ay daara, tabax lépp, te ay miskin nekk fii lekkul naanuñu, ñooñu nga war a jox ba noppi door a jox ñuy tabax école. École yi ñuy tabax ak yu bare, balaa nga kaa tabax fexeel ba ñii nga xam ne ñoom xam nga leen amuñu lu ñu lekk, seen nekkuñu stable luñu, yow nga stable, bala nga naan nan tabax école yi pour ñii mën caa jànge ji, joxal ñi war a jàngi ñu lekk. Su ñooñu amee pare nag, léegi nag fii sabilillah man ngaa joxe ñu tabax ci leneen, tabax ci leneen, tabax ci leneen. Jàkka bu mënee nekkit day mooy mujj, mooy mujj. Ndax li tax ma ne mooy mujj mooy ñaata jàkka ñoo nekk ci réew mi. Bala ngaa tabax jàkka fii, waa ji nga war a tabax jàkka fi ne dem julli ji kër sëñ Louga, jàkkaa nga ni, jàkkay Manaara ngi ni, jàkkay Gàdda ngi ni, jumaay grande mosquée nga nële. Distance yi jàkk am yu nit ñi mën a jullee moo tax bala ngaa dem dafa tabax jàkka, la nga tabaxe jàkka mais jël ko nga jox ko nit ñi ñu lekk ko. Waaw. Faridatan mbirum nekkam muy cër bu ñu natt nag, boo xam ne day am fu muy toll nga door koo mën a joxe. Minallaahi, bu tukkee ci Yàlla, wallaahu Yàlla alimun xamaakoon la mbindee fam yéeg la ca xew, xakimun xereñaakoon la ci xam lu nekk fa mu ko war a teg mu ko fay teg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaye.